Asalaamaaleykum, man la Ousmane Ba Goto. Man ma dellusiwaat pour ñu yeggali waxtaan bi. Bëggoon leen fàttali rek ni que Ousmane Ba Goto du waxantu. Samay wax nag du ñëpp ñoo ko mën a comprendre malheureusement. Tey Ousmane Sonko déglu naa ko mu wax, waaye dama kontaan trop. Dama ko dalee déglu ba léegi, tey laa ko gën a dégg. Lu tax? Parce que dafa mel ni man maa dugg ci biir yaramam, dafa mel ni man maa dugg ci yaram bi, toog ci digg bopp bi di wax. Maanaam dafa mel ni moom maa doon utiliser yaramam quoi, kooram, di wax ak patriote yi. Tey li mu wax, maa ngi koy wax depuis des années, moom mooy problème émotionnel bi patriotes yi am. Les patriotes sont très très émotifs, te koo ci wax mu saaga la, koo ci wax mu xuloo ak yow. Fekk il faut ñu teey, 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 encore teey. Dama ko kaas ba sonn, dama ko kaas, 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 kaas ba sonn, parce que lu la teey mayul dara du la ko may. Certains nag comprendre naa leen, dañoo xër trop ci Sonko, xër trop ci projet bi. Ok, xër baax na, nga xër ci mbir, xër ci benn mbir baax na trop, mais nga ànd ci ak teey aussi. Daf lay éviter ngay def ay erreur, daf lay éviter ngay créer sa bopp ay ennemis. Ok, léegi man maa ngi koy wax depuis très longtemps. Pourquoi ma ko doon wax? C'est pour protéger projet bi, mais du ngeen ma comprendre malheureusement. Léegi Sonko wax na ko nag, képp ku ko deful rek xamal ne ennemi wu projet bi nga. Ousmane Ba buy wax, am na sax ñu naan Macky Sall laay liggéeyal. Ma ne leen Macky Sall su ma ko doon liggéeyal kon Pastef tas na bu yàgg, du def 3 mois Sénégal. Tu vois, man liggéeyalu ma Pastef, liggéeyu ma Macky Sall, liggéeyalu ma Ousmane Sonko, liggéeyu ma maa Demba, liggéeyalu ma maa Samba. Man Sénégal laay liggéeyal, te loolu sama choix la, man maa ko choisir, choix personnel la. Yàq na sama diggante ak sama famille, yàq na sama diggante ak sama yenn xarit, ñàkkloo na ma ay liggéey, ñàkkloo na ma ay privilèges yu bëri, mais sama yoon nekku ci. Est-ce que xam ngeen dama nekk di ci dëkk bi di appliquer liggéey, mooy appliquer liggéey après fii liggéey yu bien yoo xamante ni dañuy gis sama CV, dañ may bëgg ci seen entreprise quoi. Sama expérience, langue yi may làkk et tout ça, sama profil la ñuy wër quoi. Ok, léegi su ma demee interview, su ma jàkkaarloo ki may interview, entretien bi day ki may interview day kontaan quoi, day kontaan trop, parce que question yu may posé dama koy répondre, ba ni may développer ci sujet yi daf koy dépasser comme pas possible quoi. Comprendre nga, du question pour jay sama bopp, mais sama domaine dama ko maîtriser. Ok, mais bés bu ñu defee background check, moom mooy dañuy xool sama man maay kan, dugal sama tur ci système bi. Am na agence yoo xam da nga leen di fay, ñoo lay defal background check quoi, pour xool sama passé et tout ça. Bu ñu dugalee sama tur par exemple, même Google rek, bu ñu fa dugalee sama tur, sama tur day feeñ, vidéo yi may def day feeñ, yenn article yu yenn site yi bind ci man day feeñ, comme pro man ak ay ñoom leeral, ay ñoom Tandian, ay ñoom Dame Dieng ak tout ça. Damay ñàkk liggéey bi quoi, noonu lay ñàkkee liggéey bi, duñ ma embauché. Loolu mooy tax loolu musuma koo wax, parce que dama ne su ma ko waxee amul sens quoi. Su ma ko waxee dafa mel dama yërëm tam lu ci kanamu nit ñi quoi. Fekk choix la, man maa choisir def activisme, man maa choisir xeex pour Sénégal. Lu ma ci fekk dama ko war a accepter, lu ma ciy góobee dama koy gar, amul problème. Mais pendant ce temps, tu le fais pour le Sénégal et pour les Sénégalais, mais ñi ngi koy defal ci boppam ñoo lay njëkk a andil ay gàllankoor. Te yéen ngeen bokk projet bi, bokk liggéey bi. C'est vilain, dafa ñaaw. Te du man rek ngeen koy def, ñi ngeen koy def dafa bari. Am na si nag ñoo xamante ni du ñu ay patriote quoi. Am na ñoo xamante ni compte Aziz Mbaye géré la, Moom dina ma déglu, xam na lu may wax. C'est les faux comptes yoo xamante ni la israélien yi aussi gère, c'est les faux comptes yeneen software yi ñu jënd nga xamante ni dañuy créer ay compte, def ci ay photo Sonko di attaquer ñu mel ne man, comme ça dama décourager loo. Mais bu ñu xamoon man sama endurance, bu ñu xamoon fi ma jaar depuis ma nekk xale ba léegi, fi ma jaar, man amul dara lu may décourager loo. Man amul benn nit boo xamante ne mun na maa bloquer, ça n'existe pas. Loolu bu fekkoon mën na nekk, décédé naa bu yàgg. Lu ne nit def na ma ko, mais dara, je suis toujours là et je serai toujours là bu neexee Yàlla. Sama wax nag neexul, dafa dëgër, parce que man je porte pas des gants, ci digg bi laay jaar. Li may wax dama koy wax, ku bëgg jël, ku bëggul jël. Pastef dañoo war a sant Yàlla am ku mel ne Ousmane Ba. Souvent la plupart li Sonko bëgg a waxal militants yi, man sax maa koy wax. Li Sonko bëgg a waxal même avec certains de ses collaborateurs, man Ousmane Ba maay génn wax ko. Pourquoi? Parce que moi j'attends rien du tout, xaaruma gat ci kenn ci dara, bëgguma rien dara. Politikuma, du ma politicien, man waruma poste, waruma maa Demba, waruma maa Samba, waruma xaalis, waruma gat. Je suis libre, lu ma neex laay wax. Mais li may wax tamit lépp dëgg la, neexul ba neexul dëgg la, wala boog lépp. Léeg-léeg nag boo focusé ci benn affaire bu ñu wax ne dina am te amul, yow nga ne maa waxoon lii mais amul, xanaa léegi looy wax waa koñ ba? Man li may wax waa koñ ba, bonjour laa leen di wax chaque jour. Heure bu ma leen rombee du ma sëgg, damay sëgg. Pourquoi? Parce que ñun ay lanceur d'alerte lañ, loolu la ñuy wax whistleblower in English, ok? Lanceur d'alerte dina lancer, dina yëg dara, mu lancer alerte. Ñi bëggoon fexel loolu, sa alerte tax ba ñu reculer. Mais bu ñu reculer, loolu nga waxoon du am. Pourquoi nga dof ba nga xamante ni munoo xalaat loolu? Donc quand tu fais benn commentaire wala ba bind benn article, wax benn wax, ñun dañ lay sa reetaan, parce que dañ naan dof nga, da ngaa dofe, ab dof nga, mais xamoo ni dof nga quoi, xamoo ko. Donc tey lu Ousmane Sonko wax, bépp patriote bu ko teggi, na la leer ni bokkatoo ci projet bi. Considéral sa bopp ni doo patriote. Ousmane Sonko dafa wax ngeen yaru, Ousmane Sonko dafa wax ngeen teey, Ousmane Sonko dafa wax ngeen di analyser. Bi verdict bi amee ba pare, lan ngeen def yéen ñëpp? Ku nekk di xëy di ratatati, ku nekk bind fii di jéem a jaay mën nga bind, mën nga lire, ku nekk di jéem a jaay ni comprendre nga droit, fekk xamu leen dara. Li ngeen di wax xamu leen ko, maîtriser wu leen ko. Bon, je parle pas avec tout le monde quand même, je parle avec ñi koy def laay waxal. Ah, ñi ko deful bokkuma ak ñoom. Vous êtes cool, vous êtes bien, continuez, vous êtes des vrais patriotes. Ñi ko deful, mais ñi ko def te pourtant ñi ko def tey am na si ñoo xam ne su ma tuddee seen tur si sama live léegi ngeen waaru. C'est des vrais patriotes pourtant, mais ñu ëppal. Fekk loi dafa complexe, am na ay juristes yoo xam ne sax dañuy am problème wax la la loi bi wax, la la article bi wax, wala lii la wax. Il faut ñu ubbi les livres pour mun la ko wax. Balaa nga koy xam nga ñëw seelee tubaab. Tubaab yi fii, avocat yi de pas dem passer barre bi nekk avocat rek, dañuy focus ci examen bi. Bu examen di waaj ñëw, ñu focus lire livre yi, mémoriser affaire yi, dem passer barre bi pour am seen licence. Mais après cas bu ñu am, boo leen fekkee seen bureau, boo ñëwee di waxtaan ak ñoom, da ngay gis ñu ubbi ay code pénal nangam sangam. Bu fekkee ay avocat wu pénal lañ, ay code pénal wala ay lii ak lii, avocat bu ñu doon, c'est-à-dire domaine loi bu ñuy def, bu ñuy exercer, da ngay gis toujours dañuy ubbi livre. Mais man tubaab bi dañuy ubbi livre. Ñun nag africain, la plupart lépp suñu bopp lay nekk, ok? Mais bu lu jëm ci mbiru loi moom, ah sa waaye dafa complexe quoi, il faut nga ubbi livre yi. Léegi lii am na ba pare, ñun rapidement dem nañ waxtaan nañ ak juristes yu gën a xarañ, ñu xamal ñu que Sonko il est toujours éligible. Ñun ñu ñëw pour calmer le jeu, pour wax ni patriotes yi nañ focus ci ni Sonko il est toujours éligible, ok? Parce que am na benn groupe boo xamante ne ils sont payés pour loolu avec des faux profils, ay comptes patriotes, pour ñëw wax ni Sonko il n'est pas éligible, pour semer ay doute ci bopp patriotes yi, coow am, ñu déconcentré wu, ñuy wax lii, ñuy wax lee, ñii di saagante fii, ñuy xuloo fii, ñuy xeex fii. Mais loolu tax démb ma gën a def sama live pour vous dire la vérité, pour vous dire que ngeen calmé wu, xaar déglu Sonko. Tey déglu leen Sonko lu mu wax, wax na. Donc pourquoi munoo leen woon tey? Mais pourquoi ngeen dofee?
Pourquoi ngeen soof? Seen partisan yu bëri sa bëggatuñoo bokk ak yéen projet bi ndax seen dofewaay quoi. Ku si nekk foo ne da ngaa important fekk doo gat. Nous, on est là depuis plus de 7 ans di xeex xeex bi. On est là depuis plus de 7 ans di leen accompagner, di partager ak yéen lu ñu xam. Ne ñu nag ñu leen gën a xam. Léeg-léeg sax ñu partager loo xam ci yéen lañ ko jëlee. Da ngeen di gis léeg-léeg ma publier benn affaire boo xamante ni ci benn patriote bu kenn xamul laa ko jëlee, mais toujours damay bind turam ci suuf wala ma tage ko. Loolu mooy xeex bi. Projet bi fii ak xamuloo lan moo ko waral, munoo cee bokk. Projet bi li ko waral mooy ay Sénégalais la, excusez-moi, yoo xamante ni Sénégal moo leen ñor, ñu jóg boole xam-xam, boole seen moyen, boole seen temps, lépp boole def ko muy benn. Ñu jóg sacrifier seen vie. Xam nañ ni du yomb, xam nañ ne dinañ leen ci jàpp yóbbu leen prison, xam nañ ni ñii peut-être dinañ ci ñàkk seen bakkan, ñii dinañ ci feebar, ñii dinañ ci laago, ñii dinañ leen ci accuser, ñii dinañ leen piéger, ñii di lu ne dinañ leen ko ci def. Mais ñu ne ñoom ils sont prêts pour loolu yëpp. Ñu nekk liggéey ci benn chambre, parce que yàgg xejatuñ ci chambre bi ñuy tase ci salle, parce que yàgg xejatuñ ci salon bi ñuy tase ci ngandi salon de salle de conférence, xejatuñ foofu ñu yóbbu ko ci ay bayal, xejatuñ fa ñu yóbbu ko ci ay stade, xejatuñ fa ñu yóbbu ko ci réseaux sociaux yi nga xam monde bi yëpp di ko gis. Ñooñu ñoo commencé projet bi, ñooñu ñoo ko ubbi ba ku ne mën ci gis ci boppam, mën cee bokk. Mais dafa ànd ak discipline, dafa ànd ak yar, dafa ànd ak teey. Foo nga xam lan mooy projet bi. Wax naa leen ko ba sonn, bés bu Yàlla joxe nguur gi Sonko te dafa koy jox, loolu Yàlla bindul benn doomu aadama bu ko teree nekk. Man Ousmane Ba maa ko wax. Da ngeen am surprise yu rëy, ñu si bëri ñu ngeen di gis ci wetam, dootoo leen teg bët, wala boo leen tegee bët tamit du ñu yor benn responsabilité Sénégal. Sonko il est pas fou. Li am ne lu su bëri xamoon na ko depuis très longtemps, mais fédérateur la, dafay boole, bëggul di tas. Sonko day nekk ak ennemi mu xam ne kii ennemi la, chaque jour bu xëyee nuyu ko, siiñ ko, waxtaan ak moom, jox ko ay responsabilité, continuer di ko jox liggéeyam mu koy def. Lu tax? Moom xam na lu tax, man xam naa lu tax. Gis nga ki lay sàcc, danga koy dénk sa alal, kenn dootu la sàcc. Boobu philosophie lay demee, noonu lay xalaatee, te nit bu tee noonu ngay xalaatee. Vous comprenez? Voilà. Léegi nag c'est simple. Nit ki bu amee ay principe, mu am benn philosophie, mu am benn idéologie, whatever you want to call it, yow yaay xam noo ko bëgg a woowee, mu am lu mu gëm di ko véhiculer. Bu fekkee yow gëmoo loolu, c'est simple comme bonjour, demal nga bakko fa, désabonnel ci amoo pour amoo pour tontu ko, amoo doxal sa dox, demal sa kër maam ñu toggal la mbaxalu saalum nga lekk, da nga génn ci ay mbiram. Boo amee tamit un leader muy sa njiit, danga koy déglu. Lépp lu xew waroo cee prononcé wu fii ak moom waxu ci. Man bokkuma ak yow, man dama choisir nekk activiste, dama choisir xeex xeex bi publiquement avec risque yi mu ànd ak yépp. Donc man am naa droit analyser ko, waxtaan ci ak sama équipe, waxtaan ci ak samay conseil, waxtaan ci ak samay nit, waxtaan ci ak samay source ba am ci lu ma leer, ma génn ñëw partager ko ak yéen. Yow bu fekkee jaral na la ko comme ni ma ko jaralee, defal la même chose. Ngay wax sa wax fële, may wax sama wax fële.
Bul ñëw fi fu may wax dama weddi te li may wax yow xamuloo ko, maîtriser woo ko, dalaa dépassé. Man foofu laay waxee. Te combat bi, trahison yi, mais ñëwagul sax. Léegi moins de 50% la. Am na yeneen yu gën a yéeme yu ñëw yoo xam ne ça va vous dépasser complètement. Wax naa ko fi keroog ci ginnaaw, ma ne leen Sonko ñu nekk di toroxal Mimi Touré ak di ko intimider, mu génn def sortie soutenir Mimi Touré. C'est pas que il est d'accord avec elle, mais en tant que nit boor boo mënta bokk, buñ lay toroxal, c'est normal que nit ñi génn soutenir la, protéger la. Yàlla dafa wax sa ennemi bi nga xamante ne moo la gën a jege te ngeen takkaloo sa ay kër, tey bu këram doon tax danga war a génn jàppale ñu fay ko. Tey bu xiifee da nga war lekk, da nga ko war a jox, da nga ko war a séddoo ak moom. Yàlla diine, ñun suñu diine l'islam woon nañu yoon bi ba pare. Loolu la produit dund. Da ngeen topp benn leader boo xam xamu leen ko. Dem leen ngeen jàng seen leader ba pare, ngeen xam moom mooy kan. Bés bu ngeen xamee moom ngeen moom mooy kan rek, du ngeen am problème. Projet bi di ngeen ko suivre calmement, di ngeen ko suivre logiquement, te da ngeen ko réussir. Kon bu boobaa di ngeen ko réaliser benn réalisation bu yéeme sax, bu extraordinaire. Mais je vous dis, wax naa leen ko sama live démb bi, maa leen pro ci liggéey bu metti la engagé wu. Projet bi du yomb, liggéey bi du yomb, te effectivement depuis mu commencé ba léegi yombul. Ñi mu ko sëkkal seen bakkan lañ ci teg, parce que mun nañoo ñàkk seen alal, mun nañoo ñàkk seen lépp, tout lépp lu ñu réaliser woon bi ñu juddoo ba léegi mun nañ koo ñàkk ci minute bu jëlee, bu pro jëlee pouvoir bi. Mais ñooñu c'est normal ñuy défendre seen intérêt, ñooñu c'est normal ñu dem sa reen di pro, c'est normal quoi. Léegi nag ñun ñoo war a défendre pro ba dara luy danger du ko jege. Mais ñoom bu ñu sañoon tey pro décédé, bu ñu sañoon tey pro dee, parce que bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi amul kenn ku leen sonalee ni ne leen pro sonalee. Te lépp pro li muy wax dëgg la, lépp ci yoon la ko teg, lépp lu muy défendre intérêt wu sénégalais yi la. Waa léegi moom mu joxe léppam, te loolu pour yéen la. Pro bu ko neexoon mu toog jàpp ñaamburam, du kaas, du def dara, li la dund dundam tranquillement, dara du ko ci fekk, il va vivre tranquille. Pro am na kër, pro am na oto, pro am na ay soxna, am na ay doom. Pro lu mu dee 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 jàng na domaine boo xamante ni tey mun na ko andil dépense, même bu liggéeyul ci état bi, bu ubbee cabinet am rek loolu mun na ko andil dépense. Li muy def nii yéen la koy defal, yéen baadoole yii ñii, yéen baadoole yi may seetaan, yéen la koy defal. Waaw, ay baadoola ngeen kay yu mag sax, man ak yéen yu mag yoruñu, il faut l'accepter. Waaw, kuy sacrifier di leen defal loolu nag, da ngeen koy défendre, koy défendre quoi. Léeg-léeg mu wax ngeen décortiquer li mu wax lan la, da ngeen xam ne ñu mel ni ñun mënuñoo ñàkk ci combat bi, parce que pro am na loo xam mënu ko wax dara, bu koy wax police di ko jël si, ñun ñoo koy wax. Kon force da ngeen ñuy déglu ak yar.